Këtina dénk sa bopp borom bi dëgg la. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne ndaw réewum Sénégal day bàyyi nañ leen seen bopp, ñoom abandonné kay fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan man fi mu ne day ñàkkub xëy moo roñ roñi nag tongal leen taxaw seen digg bopp, ñoom ndaw yi ci boppam fi mu toll nii ba ñu leen bàyyee seen bopp nag ñu tàmbalee xalaat. Yéen kaay bi naan man xalaat bi soriwul de, ña ngi ci jeu en ligne di parier ba maar day taali mu leen di jural ay musiba. Ña ca des moom ña nga soobu ci Barça wala Barzak ga. Fi mu ne nag ña nga tàmbalee wili pande autorité yi ba maar day taali, ña nga naan buñ bëggee électorat jamonoy élection bu jub see fa yàllaaxu ñoom autorité yi kay ñëw ci ñun, waaye bu weesoo ba nan nu ba sunuy loxo. Fi mu ne nag yaakaar gaa tas te ñoom ña nga naan ñaar ñii la ñu wekk seen yaakaar fa yàllaaxu ngir mën cee génn dem Europe ñaq wala it jouer ci loto ga ngir mën a gagné. Ndax nag fii ci réewum Sénégal paate tàpp tootoo jàng ko ba mokkal ko taxulaa am, lambaatu ay liggéeyu ndaw taxulaa am, mani la liggéeyantu yu sew sewaan yi nga xam ne daanaka boo daan xool sax manees na la ko woon may. Yéeni kaay bi naan man ndaw yaa nga naan fi mu ne luxe la ci réew mi. Vox Pop naan man en tout cas dem gi dakul gaalu horreur ga jëm ca Barça wala teeri Barzak am na lu toll ci 50 ci ay màngaankat. Yéeni kaay bi naan man faat nañ leen fayallaahu 19 ci màngaankat yeneen. Yéeni kaay bi naan man tuumaal nañ leen faat bakkan, tuumaal nañ leen torture, ñu bàyyeekoo ci embarcation goo xam ne Sénégal gii la déparé ba ñu yeggee Espagne. Ñenn ñi nag tàmbalee témoigner naan dañ doon jël ña nga xam ne dañ doon dund di leen sànni ci géej gi, nanguwu ñoo dem dimbali ña nga xam ne ci accident lañ doon waddee ca ndox ma, dañ leen di romba gaal gi kay daal di dem. Ci biir gaal googee am na ñoo xam ne dañ leen fa doon tuumaal nitu guddi, naan ñoo doon tax moteur ya di paan, naan ñoo doon tax ñam ya di jeex, naan ñoo doon tax tempête ba di am, ñuy jàpp nit yi di leen faat ndax dañ doon ñaxtoo yaay ne condition yi ñuy tukkee jëm ca Espagne dafa metti. Moo tax it faat nan ci mani la lu toll ci 50 ci màngaankat ca gaal ga, 19 ndaka la ñu teer, ñu teg leen loxo. Fi mu ne ña nga ca kasoy Espagne ñu daal di jàpp. Tribune yéene kaay naan maan Barza wala Barzak la ndaw yi gis wala it jeu en ligne ngir mën cee génn, ndaw yaa ko wax. Vox Pop naan kon may ma ma yëgli rek, waa ji 7 million moom la goxee ci compte Wave bu victime am, gannaaw ba mu sàccee téléphone am, mu jëloon Wave ba associé ko ak compte bancaire am, mu jaaree ca Wave ba di ronqi, ma ne la di ronqi, ma ne la di ronqi, di ronqi la nekkoon ca compte bancaire ba ba jël fa 7 million lépp nag mu joué ko pari en ligne. Yéene kaay bi naan maan bul yéemu ndax waa ji gagné woon na 239 ci ay millions ci pari en ligne yi, lépp da koo joué waat ba dem sàcc 7 millions yi ci compte bancaire jàmbur. Yéene kaay bi des média bi naan maan la mal doon wax jóguma ca réew maa ngi 243 ci plaquette ci xeetu sinébar bu bon bi toll ci 20 milliards ak benn yu toftal 700 millions. Saisir nañu ko ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne duñu ay sénégalais. Yéene kaay bi naan maan teg nañ leen loxo ci bileeb opération. Waxtu woowu l'Enquête quotidien naan maan port autonome bu Ndakaaru daal ma ngay biiju ba maar day taali. Waly Diouf Bodian bëgg jël 10 hectare ca mool kat ba jébbal ko nag ab consortium boo xam ne bitim réew la bàyyee ko. ARCOP nee na ko bul ko laal, bul ko jege. Terewul moom Waly moom nee na dina laal, dina jege te dina def. Directeur ba jàpp ne ña ko fa jiitu woon ña nga doon def lu ni mel, kon moom mënee su ko tere. Ma nga joxoñ nag téye temps ba fi Cheikh Kanté nekkee ak Necotrans ak Bolloré, ay organisation patronale bokk na ci Club des investisseurs sénégalais ak CNP. Saisir nañu premier ministre nag ngir artu naan kon lii Waly bëgg def nag mënta nekk. Sud Quotidien naan man en tout cas mbënd mi moom lu jar waxtaane na ci réew mi, faaw ndox mi bëri ci réew mi, ñu tàmbalee xuus ba ci oom mbaa ci ndigg, ñu tàmbalee nag ne dañuy wut yee yaay ay saafara. Prévention ak gestion inondation, Sud naan man lu war la ci réew mi. Walf Quotidien naan man en tout cas réforme am na ci code bu impôt bu investissement, am na ca nag yoo xam ne mënees naa indil réew mi ndam, waaye am na ci yoo xam ne boo moytul mëq suuf kay dañu koy def jël tel. Investisseurs yi moom ñenn ñaa ngay ndagar wala neex na ci ñoom, waaye ña nga xam ne dañuy tux, ña nga xam ne dañuy parier, prestataire du transfert d'argent yi wala it victime yi, mani la ña ngay jooy ayay jooy doo dem jooy kay. Tribune yéen kaay naan man en tout cas prestataire du transfert d'argent yi ña nga mera mera mer ba maar di taali ci taxi yees yi nga xam ni tegal nañ leen ko nag ci mobile money yi. Le Point ci naan man Abdoulahad Ndiaye bu Pastef ma nga naan taxi yi nga xam ni fas nañ ko yéene def ci mobile money yi, soo moytuwul nag mu daal di nërmeel secteur bi nga xam ne Abdoulahad nga naan lu toll ci 10,000 ci milliards yu flux atu Yàlla sàkk, soo ko xaymaa muy 100 boo jël 90 ci transaction financière ya lii lay représenté. Te taxi yi nga xam ne ñi ngi koy riig ci seen ndodd, soo moytuwul daal mu nërmeel mbàppal seenub secteur ba, am ay conséquences yoo xam ne dina graaw ba mar day taali ci koom gi, waaye tam ci inclusion financière bi. Fintech yi tax na nag ñu formaliser ndànk-ndànk secteur informel ga, traçabilité am, ñu tàmbali jëfandikoo QR code yi, te boo moytul loolu lépp mën na tàbbi géej fa yàllaaxu. Député bii di sàkku nag.
Ci nguurug Sénégal mu boole ci lii mu bëgg a def opérateur yi, association ak commission numérique bu Assemblée nationale, laataa nag ñuy jël bépp dogal ci lii, ndax lii mën naa andi gutaatu moment. Le Quotidien, Le Quotidien naan man waxtu woowu eurobond yu réewum Sénégal daanaka ña ngay perte seen valeur daal bitim réew. Obligation yu Sénégal yi wàcc ba maar day taali, 100 boo jël 1 bu toftal 8. Fi mu ne daal falan toll ci wàllu eurobond de, waxtu wa nga xam ne Afrique mi ngi gañe 100 boo jël 1 bu tombal 9. La ko waral nag du leen, yéen kaay bi naan maan lu dul FMI daw gi mu tàmbalee mel ni kuy daw Sénégal ci bor ga nga xam ne dañ doon wax daal am nan côté, dañ koo tàmbalee nëbb nag ci réew mi. Laas yéen kaay naan man en tout cas gouverneur bu BCEAO sol na robam ngir fas yéene nag finaliser négociation diggante Sénégal ak FMI. Jàmm daal, yéen kaay bi naan man lii la ca bëgg. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay interpeller Ousmane Sonko, ma nga naan kon yow monsieur le premier ministre, ressources endogènes yi nag fi mu toll nii doyul. Moom nguuru Sénégal nag moo war def kéemtalaay kàttanam ngir nag yootuwaat appui financier ba nga xam ne FMI ma ngi koy jébbale yeneenu réew ci seenu programme. Lii mooy dëgg. Lamine Gueye ci Le Point Actu naan loo ci mën ci dégg, Sénégal dafa dellu ginnaaw ci 30 at ci ginnaaw. Lii mooy dëgg. Moom président parti xàll yoon di ab économiste de formation, ma nga naan plan de redressement bii ñu wax e narta jàll de. Fi mu toll nii nag reddition yu plan d'ajustement structurel yu année 80 ya lii la gën a nuróol loo xam ne nag Sénégal jàppoon na ni gas na ba mu xóot daal di koy suuf. Fi mu ne nag ñàkk moo tongal réew mi, Lamine koy wax, te ñàkk googee justifié wul nag ñu soobu ci plan gu ni mel wala it orientation politique bu ni mel. Ma nga naan Sénégal nekkul réew moo xam ne dafa nekk ci fitna di guerre, nekkul réew moo xam ne dafa am catastrophe naturelle gu fi am gu rëy gu waral nag man ni la plan gu dëgër këcc gi nga xam ne war nañ koo teg ci réew mi. Te ma nga naan tension bi les plan moom jàpp leen ni FMI du ko validé mukk. Soo moytuwul ma nga naan sunu guuta nag du jeex. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas moom Ousmane Sonko ndiki démb nag ca conseil des ministres mayul ministre yi dara, nee na leen liggéey rek, doyanti réew mi rek, discipline collective ak exemplaire la bëgg ci réew mi, rationalisation ak contrôle la bëgg ci réew mi. Nee na leen tolérance zéro duñu ko amal ci gestion publique bi. Képp koo xam ni def nga loo war ta def daal yaa xam, kenn du far kenn, kenn du riig mbagg kenn. Communication boo xam ni day leer naññ ci kanamu sénégalais yi, lépp loo ko nañ ko leeral ba mu leer nañ ñi liyey dëgg. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas gouvernement gi takku nañ ba dëgër, nekk nag en ordre de bataille, fas yéene nag joyanti réew mi fayallaahu. Waxtu woowu L'Observateur naan man jàpp gi dakkul ci réew mi ci marché yu voirie yu PTN yi. DG ba woon Bassirou Abdoul Ba jàpp nañ ko, l'enquête baa ko fa bawul, témoin lañ ko wooloo woon, mujj gi daal mu dugg ba maar day taali. Ay fonds privé marocain yoo xam ne dañ ko jëfandikoo ngir fay marché ga, waaye tam ay révélation yoo xam ne soo moytuwul daal mën naa setal yenn ñoo xam ne ña nga woon ca ministère des télécommunications te ñu dugal leen ci ab expertise immobilière boo xam ne bu am solo la, ña ngi koy xaar nag ngir leeral mbir mi. Waaye tam juróom benn nit yi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi, fan la ñuy daal di mujjee? Laas yéene kaay naan man waxtu woowu avocat yu Abdoul Nguer yi day dem nañu kalaame ji ci kanam procureur, ndax nee na nag dañoo jàpp Abdoul Nguer ci anam woo xam ne jaay doole dëgg-dëgg la. Les fa yéene kaay naan man dépression gi nga xam ne ñu ngi koy xeeb waaye mi ngi jur maar day taali ci réew mi. 100 boo jël 36 ci askan wi fii ci Sénégal dépression laal na leen. 100 boo jël 13 ci ñoo xam ne dañoo amee wopp gi dañuy bëgg faat seen bopp daal di xaru. Professeur Abdou Sy, psychiatre ca Fann, naan am na manque de considération boo xam ne autorités yi daal ñu ngi koy doxal, lépp nag jëmale ko ci santé mentale ci réewum Sénégal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.